Ca Makumba Bey journal 21 heures.
Waaw, je me rappelle de ça, waxoon na ko.
Mu ne moom xamante wut ak Jomaay, Ousmane Sonko la xam. Moo ko consulté, moo ko dugal ci gouvernement bi. Waaw, kooku yéen ñi naan xanaa Jomaay déggu ko. Lu tee Jomaay tekki ndomba tànkam? Mais bu neexee Jomaay bañ koo dégg. Parce que miinu ko.
Xamante wuñu.
Xamante wuñu. Ki ko miin moo ko war a déglu, dégg ko. Te waa ji daa amul xam-xam.
Kii moom xam kii personnel santé yëpp sax ñoo ko njëkk ñoom kat dañ ko grève.
Non, borom xam-xam neex naa xam. Borom xam-xam mënut a fees 16.
Mën na.
Feesub 16 mënut a lekk ginaar. Boo toggee ginaar jox ko, du ko jeexal.
Yaa bon.
Mel ni yow rek quoi.
Jox mel ni man de.
Ak ñaaw laa.
Borom xam-xam mënut a fees 16.
Fall baaxul.
Tax nga wax loolu?
Dégg nga ki du preuve.
Buur Sine Coumba Ndoffène da doon dem Jolof na day jaar Kajoor nuyu Lat Joor. Maamu Aysatu.
Waaw, yaa ngi dëgg.
Wàcc ci pénc mi ñaadam ñaadami. Ñu daw si na Lat Joor am nga gan. Mu ne kan la? Ñu ne ko Buur Sine. Mu ne na yegsi. Mu yegsi, Buur Sine jox ko loxo, loxo Lat Joor réer ci biir loxo Buur Sine. Buur Sine xool ko ne ko da nga fekk ko ci gànganaay gi mu toog, mu ne ko da nga luubu waaye moto buur.
Dangaa luubu.
Luubu mooy sikk.
Sikk.
Waaye moto buur. Lat Joor na ko maalaw rëyub ginnaaw taxu rëyub ginnaaw taxu koo tudd maalaw, na am rek ginnaaw gum toogee ba mën a yatt. Bis booba la Lat Joor soppi turu fas wi, tuddeetu ko neex ndeyam, tuddee ko maalaw. Woykat ba na maalaw waja naw xëy na bis toppi tànkam. Xoolal àdduna bi ñi ko ñi ub lambi àdduna yépp ci wàllu xam-xam fees ñub 16.
Ki ne mën a fees dell moom ba débordé.
Ngee ki kay
Ki daa débordé.
Amul xam-xam, c'est-à-dire ba pare ay waxam dëgërut. Kum dàq dàquwoo.
Déedéet.
Kum falfaluwoo. Ku mu dàq dàquwoo, mën ngaa toog.
Ku falu.
Kum falfaloo.
Woo dëgg naa la.
Parce que ki sañ a dem Touba jàkkaarloog Sëñ Muntaxa dik ko 850 millions daaw ba ren, xanaa loo defagut, waaye man de luñ ñu yaa ko def, man ñeme na ko. Sëñ Muntaxa nga jàkkaarloog moom ndax ko pare nga di.
Wax nga dëgg de, pare nga kay.
Leen mën nga def lu ne.
Wallaay.
Sëñ Muntaxa
Wax nga dëgg de.
Nga jàkkaarloog na ko lii lay def daaw ba ren, itaali bi di ko xaar ak i mbokkam ak ñëpp toog di ko xaar, toog ci saal ba ba ren ñëwoo, nga weer leen noonu rek dem sa yoon. Ba ren nga demaat di wut ay la. Moo tax la mu doon wax, xoolal kenn dégluwu ko.
Te dem na Touba.
Ah, demaat, dañuy demaat.
Non, mais est-ce que dina dem?
Ñeme na.
Demaat na barki démb.
Dem na moom, dem na.
Wax na mais kenn déggul la mu wax parce que dégluwuñ ko. Dañ ne gone yi jàng leen xasida, muy wax fee, gone yi di jàng fee ci Dem na barki démb.
Kon dem na.
Mais kii.
Laat ka maire Touba lañ mujj déglu, muy expliquer moom li mu def ci santé bi. Maire Touba ci boppam, maire bi rek.
Abdou Lahad Ka.
Abdou Lahad Ka def na fa 18 postes de santé ak benn hôpital, muy 19 maire bi pour màggalu Touba. Te loolu da koy def ay at, du nag ba màggalu Touba dikk mu doog koo def. Kii moom daaw la mu leen diggoon ba ren teg leen ci coin.
Ba leen fa.
Ba léegi ñëwaatugul wax ci loolu yi. Coon sekk naan daf lay teg ci coin, teg lay ci point. Waaye yi noonu la def gars yi. Da leen teg ci point, teg leen ci coin na fes. Mu tax barke bi maatee di expliquer, kenn dégluwu ko. Kooku nag kum fal faluwoo, kum dàq dàquwoo. Kum fal faluwoo, ku mu dàq dàquwoo. Te dafa yor li gën a garaaw ci réew mi lañ ko dénk ba pare, moom mu yor ko mel ni yëgu ko.
Wér gu yaramu doomu aadama yi.
Wér gu yaramu nit ñi. Wér gu yaramu nit ñi.
Wallaay.
Réew mi nga xam li fi gën a rafle moo di wér.
Wallaay.
Xam nga lu ma ko xamal? Samedi bii ñu génn, barki démb, sama caatu yaay Ahmed Fall, ñu naan ko docteur Fall, dafa tijji clinique Kër Massar, tuddee ko sama yaay.
Macha Allah.
Clinique Maïmouna Touré.
Ndeysaan, macha Allah.
Ci laa yendu xolal. Booy bi def consultation gratuite, di jongal xale yi gratuite. Day xëy suba 8 heures, médecin yi di dagg ba timis.
Ñëpp ko yittewoo.
Jàpp gone yi dagg ba timis. Nga xam ne kon nit ñi ndekete wér gi yaram la ñu bëgg te amuñu moyen bu ñu faju buñ demee ci clinique yi ak hôpital yi.
Même Xarafal sa doom sax day am jafe-jafe.
Xarafal sa doom sax da nga am problème ndax léegi dafa seer. Booy bi xëy suba yenn ci jaamu Yàlla googu ba lan.
Nekkatul 3500.
12 000 ngay def doogu tëdd ci taabal ji.
Yow ci su 3500 yi nga tombeloon. Bawol la ko gënoon a yomb. Bawol dañ la daan teg ci toq gi rek. Dóor mu wadd nga tëb.
Boobu sax dégg naa
Salaire booboo gën a aay, salaire ñu xëcc sa morom.
Déggoo ki li mu wax. Déggoo li ma wax de. Non, man li ma wax laa, yow déggoo ko.
Lu mu la wax?
Di nga accepté laaj bi.
Nee ndax man ci trois, man 3500 laa fay.
Su
Kii war na toog fii en direct di ma laaj ndax 3500 laa fay.
Yow pourtant ñun dégguñu ko woon, lu tax nga ñu koy expliquer?
Doomam, sa doom ji ca Pikine de, xam naa ma ngay mbëkk miir bi.
Seen diggante sama yoon nekku si.
Waaw, kooku de fi mu ne nii dina la mere moom fi mu ne nii moom.
Yow maa la rawoon.
Seen diggante sama yoon nekku si.
Bawal moom da ngay toog ci toq li, ñu ne ko téppit, nga jóg naaw, ñu ne indil keneen. Ñu xëpp ci békki, xam nga békki?
Waaw.
Békki.
Bu posé.
Benn sunguf la buy faj góom bu weex xat.
Bu ñuul la.
Xare bu laalee sa góom.
Modou, te ngaa génn foofu.
Non, Fall, Fall, Fall ci moom ah.
Dama koy bàyyi mu Fall
Léegi xoolal, xoolal.
Fall insistel foofu.
Xoolal fi nit ñi toll ci paju. Nga jël lu toll ne ministre de la santé dénk ko waa ji. Comme ni ko Doudou waxee, musul sax toog na tey damay dem def séminaire.
Sëñ Ibrahima.
Dégguloo ko fenn. Dégguloo ko fenn.
Wallaay.
Xool, dafa bari loo xam ni da daan am ci réew mi temps wu Abdoulaye Wade, temps wu Macky Sall, te man fi mu toll nii dafa mel ni maanaam dañ koo xewil force.
Mooy.
Ba mel dañ laa yóbbu temps Senghor. Da nga daan gis bu événement masaan am, fu mu mën a am événement, moo xam muy màggal, gàmmu, moo xam muy Popenguine, lu mu ci mën di doon, da ngay gis Ndakaaru, Kaolack, dëkk yi gën a mag, ay médecin di fa bàyyikoo di ñëw ca dëkk booba di fa basé wu. Ba dañ leen daan utal ay kër, ay résidence, ñu fay installé wu pour rek dimbale nit ñi ci wàllu paj gratuitement. Suba guñ xëyee daanaka dañuy def consultation gratuite, ñi ji di dem di maye deret, baarum Daaru Xudoos dañ ko daan organiser. Mais xoolal 2 at yi, comme ñëpp a wér, moo tax ginnaaw takkusaan, ginnaaw tisbaar, 11 waxtu dañ koy fanaanal ba suba, sàppi nañu. Parce que da ngay dee di dox ndax amuloo loo fajoo, xamoo fooy fajoo. Sëñ Sambay dafa waxoon lu am solo, dañu woon médecin bi war a faje moo feebar, ki wopp ñëw di xaar ñu faj ko, nu muy def? Man fekkewuma laaj ba, ci kaset laa ko dégloo rek, ma ne ko toog dee. 83 la ko laajoon, 2003 ma dégg ko na toog dee, kooku daa war a dee. Parce que ki la war a faj bu feebaree, yow mi war a faju nu def? Dee. Santé bi bu feebaree, parce que ki ko jiite dafa feebar, mais ki wopp moom war a faju nu muy def? Te yow même boo woppee, seen ñi la war a faj, loo fa yóbbu? Ñaari problème la. Lan nga yóbbu ca bérébu fajukaay ba?
Surtout.
Lan moo tax ku am doom na jàngi médecine.
Waaw.
Fa la nit ñi jëm. Ku am doom bu jógee ci lycée bi am bac,
Bu jàngi.
Xoolal, na dem cité jàngi jàngum paj.
Doon docteur.
Ñëpp a wopp.
Dégg la.
Ñëpp kañ lañ gëj kañ lañ gëj a toog ba yàgg rek nga waaxu dem jëm ci docteur? Léegi da ngay dem ba las doog a dem ci docteur.
Dëgg la de.
Kañ nga gëj a dem ci docteur? Man mii noonu.
Xaw naa defi fan de.
Mooy yéen sa bopp day metti, nga for ab comprimé rek naan dem sa yoon.
Jàpp sa ñaam.
Wopp nga bu yàgg.
Léeg-léeg nga dem waaxu doxantu wala nga sport yi.
Bu njëkkoon nga daan doxantu dem sa docteur, amatul. Parce que da nga amatul ba ñëw ko, amatul loo fa yóbbu. Te ba pare santé bi moo gën a nekk ci crise. Kii nag ngeen naan ne démissionné, du démissionné, mënut a démissionné.
Déet, du dem.
Jomaay du ko dàq. Parce que daa am lu gën a garaaw lu fi amoon, démission amu ci, dàq amu ci. Muy Cheikh Tidiane Dièye ak Cheikh Dieng.
Boobu de ba léegi leerul.
Da nga cee dégg démission, da nga cee dégg dàq. Ngone si ngóor si ngóoru ASER si, da nga cee dégg démissionné, da nga cee dégg dàq.
Moom koy liñ ci dégg mooy scandale amul.
Waaw.
Keneen ki ne ko bu dee yaa ko lekk.
Yaa tey.
Yaa tey. Waa léegi.
Noonu la ko waxee.
Waa léegi.
Espagne di lijjanti loolu.
Moo ngi koy lijjanti, gis naa lool.
Waa léegi.
Ciy tas.
Di nga dégg milliard.
Mi ngi Touba.
Ah, ñëw na.
Mi ngi Touba.
Ñëw na, ma nga Touba. Léegi da nga dégg ay milliards ci yooyu.
Ma nga Touba.
Dàq amul, démission amul. Ngay dégg ci ay postu fal nañ diw ak diw daa war démission ak dàq di ci am. Milliard fu mu génnee, dàq amul, démission amul, ay falaki folli, dàq ak démission di ci am.
Yow de.
Mais ñii yooyu garaawul ci ñoom. Xam nga fu ñu toll ñoom mooy li ñuy def, sénégalais xamuñu ko ñoom, loolu lañ fokk, parce que tout simplement seen ay nit ñoom dañ leen di gëm ne ñun li ngeen def xamuñu ko, ñi leen topp gëm leen.
Dañ leen di wan ne lu ngeen def dëgg la, lu ngeen def baax na. Léegi ñoom ñu gëm ni kon Sénégalais yëpp nit ñi lañ mel, xamuñu dara.
Lu légal la, waaw.
Moo tax ma ne bari na lu ñuy def defaluñ ko Sénégalais yi, seeni nit lañ koy defal. Bari na lu ñuy wax, waxuñu ko Sénégalais yi, seeni nit la ñuy waxal.
Loolu dëgg la, loolu dëgg la.
Parce que dañoo am benn catégorie goo xamante ni si dañoo gumba tëxlu, lu ñu def ñu ne baax na. Léegi ñoom jàpp na ñun ñëpp noonu nañ mel, xamuñu dara, bëgguñu dara, gëmuñu dara, dañuy nelaw. Loolu mooy problème bi. Ku mën a teg gouvernement, installé ko ba mu sotti, jël waa ji def ko ministre de la santé.
Dëgg la. Ah, ku def li ku sañ a jël. Wax dëgg fa Yàlla, ku sañ a jël nag.
Mais mën nga lu ne. Ku sañ a jël Mabouba Diagne dénk ko mbay meeg càmm gi.
Ah. Ku sañ a jël
Waaw waaw ndeysaan.
Mais mën ngaa def lu ne. Ku sañ a jël Yacine Fall
stagiaire bële def ko ministre.
Waaw oh.
De def ko affaire étrangère, mais mën ngaa def lu ne.
Jël PCA yi
Ku sañ a jël nit la dof la mu nekkoon ci mbedd mi këndëng këndëng di kalaayoo na nga def ko PCA.
ah. Dëgg dëgg.
Jël sama niroowaay yi dénk ko pétrole bi.
PCA xam nga mooy lan? Xam nga lan mooy PCA?
Ah.
Mooy direction bu mag bi, yow yaay xel mi. PCA maanaam direction bu doon jëmmi nit, yow yaay xel mi. Nga sañ a jël nit la dof la ku doon kalaayoon, nga xam ne ci mbedd mi la jógee dugg ci bureau. Nga sañ a jël kumbis ku nekkoon ci tata yeeg bis yeeg ak marché Tamba Dieng def yaramu neen, nga sañ koo jël a jël benn bis def ko PCA. Sañ a jël koo xamante ni si daa nekkoon ci biir ay passeport di lañ ñi mel ne kuy ndugg jën, nga def ko PCA. Waaye lii da lay jaaxal. Lu ngeen def baax na, lu ngeen defagul xanaa lay xaar, waaye lu ngeen def man ànd naa ci, parce que dañoo Sénégal dafa def lu mës a def, il faut mu dund lu mës a dund, muy benn carte ñaari président promotion, benn carte ñaari président addo wala ngaan kàpp ñoo ko mas a am.
Kot kot. Kese.
Waaye ngeen bëgg ñu dund lu baax, dund lu neex, dund lu tege ci yoon. Des na di ngeen dem ba ci kanam tuuti, boo laalee kilo ceeb dañ naan la kilo bi 400 lay jar, boo ko amut jógal foofu.
Point.
Fa lañ jëm,
400 taw.
Bu ko romb, bu àggul 500.
Ma ne ko 500 taw.
fa lañ jëm, fa lañ jëm, parce que nag plan de redressement bi il faut ñu financer ko.
En tout cas.
Da ngaa fàtte loolu.
Te ñu ñoo koy financé.
Ah waaw.
Duñ ko financer par force, duñ ko
Oui, c'est vrai.
Ñun la amul bàyyi la par force.
financer waa ji par force la di.
Mais ba léegi waxuñu lan la ciy def quoi moom lan
Waaw.
Déedéet, jërul mu ñu koy wax.
maanaam xaalis bi lu mu koy doyee.
Wala ñun jërul mu ñu wax lan la ci, jërul mu ñu wax lan la ci def, parce que benn carte ñaari président lu ne nga mën a gis.
Ah, fa la ko Kese.
Benn carte ñaari président àdduna fu mu ma sam promo
Promo la de, promo.
Ñun canapé présidentiel la ñu am.
benn carte ñaari président, waaye kooku kay lu ma tegal jëlal.
Ah, loolu fi en tout cas.
Léegi Sénégal ñoo nangu ñu lay dugal ci mbedd muñ la dugal ba mbedd mi am barrage, ñun la léegi mbedd mi dañ ko baare, kaa ñu ibbi meneen mbedd. Lan ban mbedd ma ñu njëkk a sol ñun ñëpp mooy projet bi, ñu dugg ci mbedd mi ñun ñëpp di sikkar di waaxu topp ko bañ baare mbedd mi, ñu taxaw ñu ne déedéet projet bi baaxut, kaa ñu utal leen livre solution, mbedd mi day dem. Ñu toppaat mbedd moom daraat suñuy nopp, dem ba yàgg mbedd mi baaraat, ñu ne déedéet bàyyi leen mbedd moom. Léegi xool dagg nañ benn mbedd mu ndaw ci suuf tuddee ko vision 2050, dugg leen mbedd mi, ñu duggaat ko daraat suñuy nopp di sikkaraat, ñu jekka jekk indi daan ni bàyyi leen mbedd moom dëpp leen. Léegi xoolal dugg leen ci redressement bi moom ala kulli xaal da ngeen dem, ñu duggaat ci redressement bi, dañuy sikkaraat ba miir bi taxawaat rek.
Ku bëgg a bon Modou Fall Yàlla sax. Modou Fall bon.
Moo tax ñun nanu jël parce que danoo nangu,
Ñoo bañ.
Mais ñun ñoo dul sikkaraat.
Ñoo bañ.
ñu ngi sikkar kay, dañuy sikkar de.
Di non, non, déedéet. Waaye ma ne.